Novembre bi ñu dëgmal 17 fan, Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias dañ ciy bokk, ndax juróom-ñaari sage ya ca conseil ba daal dañoo jël tege na, maanaam nanguwuñu rek dañu fa daal di yóbbu ngir daal di bañ candidature yu ñaar ñile, kenn ki di Ousmane Sonko jiite Pastef, keneen ki di Barthélémy Dias jiite coalition Sàmm Sa Kaddu. Ci sax boobu jamono, beneen intercoalition Takku Wàllu Sénégal ak Jàmm ak Njëriñ, ñoom dañu daal di waroo, ndax dal ku ci ne yaa ngi téye fa nga téye diggante ñaari coalition yi nga xam ne ñi ko jiite di ki fi nekkoon président di Macky Sall ak ki fi nekkoon premier ministre di Amadou Ba. Daanaka sëy ba tas na. Lii nag di ay lim yu doy waar ci wërgu yaram ay gët fii ci Sénégal, ndax Sénégal am na jamono ji lu toll ci 600 000 ñi nga xamante ne seen i gët baaxul, wala tamit am nañu 170 ñoo xam ne daal daanaka du ñu gis, ay silmaxa lañu. Situation bi nag mën na daal di yokk, maanaam gën a mën naa gën a doy waar fekk 2050. Ñiy yëglu di ab ONG bu ñu tuddee Sight Saver. Ñaal pàcc xibaar tàggat yaram ak yéene kay technique Abdou Thiam may sambay digital. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Élection yi ñu waajal 17 fan ci weeru novembre bi ñu dëgmal, Conseil constitutionnel daal dina nangu candidature Barthélémy Toye Dias ak bu premier ministre bi di Ousmane Sonko, ndax juróom-ñaari sage ya fa ne nangu wuñu rek dañ fa yóbboon ngir dal di bañ candidature yi moom mi jiite Pastef di Ousmane Sonko ak moom mi di tête de liste bu coalition Sàmm Sa Kaddu. Recours bi nga xam ne ñi ko fa yóbboon des coalition Takku Wàllu Sénégal jiite ko ki fi nekkoon président Macky Sall ak tamit Liggéey Suñu Réew. Mu sax mel ni sëy ba tas na diggante ñaari coalition yi nga xam ne ñu ko jiite di président Macky Sall ak Amadou Ba di Manko Wàllu Sénégal. Ñoom nag dañu daal naqarlu yenn ci ay jëf yoo xam ne rafetul. Loolu nag moo waral sax ba ñu daal di génne turu Néné Fatoumata Tall ci liste départementale Jàmm ak Njëriñ. Abdou Mbaw ak Makumba Bey.
D'abord damay tàmbali di wax ne dañuy séddali suñu kóllëre ak suñu décision yi nga xam ne moom la ñu jël fépp fii ci Sénégal ak lu ci bari ci bitim réew, ànd ak coalition bi nga xamante ni mooy coalition Sàmm Sa Kàddu bi nga xam ne tête de liste bi Barthélémy Dias la, ànd ak ñun nga xam ne dañu bëgg opposition bi mën a gagner élection législative yi di ñëw. Loolu nag dañu ci nekkoon ci ay waxtaan yu yaatu yoo xamante ne nii ay kilifa dañu toog tënk, waaye bi ñu demee ba ca cappaandaw ga ñu gis ne coalition Jàmm ak Njëriñ ñoom dañu bàyyi ba ñuy déposer liste yi ñu tànn ñaar wala ñetti département daal di ciy ànd, parce que jàpp nañ ne yooyu mën nañ ci ànd gañe. Waaye nag ñun loolu taxul ñoon ñuy liggéey. La ñuy liggéey mooy du intérêt personnel, dañuy travailler pour intérêt Sénégal, intérêt sénégalais yi, intérêt opposition bi yëpp, parce que jàpp nañ ne loolu mooy li nga xamante ni moo gën. Ndax nag tey jii booloo mooy doole. Ñun tey xooluñu suñu intérêt kese, parce que bu ñu doon xool suñu intérêt kese dinañ ne am na dëkk yoo xamante ni ñoo fa ëpp doole, du ñu ànd ak kenn, waaye loolu yëpp defuñu ko. Donc looloo tax ca Géejawaay ñu ne jël nañ décision, suñu camarade Néné Fatoumata Tall ànd kook militant Takku Wàllu yëpp ñu retiré ko ci liste boobu. Te conséquences yi, comme ni nga ko waxee, donc jàpp naa ne ñoom mën nañoo, Jàmm ak Njëriñ mën nañu jël conséquences yi, xam nan lay wuute. Waaye daal ñun ñi nga xam ne ñoo bokk APR nekk ci coalition Takku ak Wàllu ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition yi, dinañ ci Géejawaay dañuy voté liste nationale bu Takku Wàllu.
Mais loolu mbaadu yàq na liste Jàmm ak Njëriñ, conséquence bi bu ngeen dindi?
Waaw, xam nga nag aussi Jàmm ak Njëriñ moom bu yàqu di am, ñoom ñoo njëkk a yàq intercoalition bi, parce que ñoom ñoo bàyyi ba ñuy déposé ñu génn. Donc ñun li ñu intéressé du affaire personnel, affaire coalition de l'opposition la. Moo tax ma lay wax ne ñun coalition Sàmm Sa Kàddu ñu ngi féddali suñu ànd ak moom ci intercoalition bi nga xamante ni def nañ ko ci un peu partout dans le Sénégal et à l'étranger.
Jàmm ak Njëriñ àdduna ci turu mandataire am bi di Zahra Iyane Thiam. Moom nag nee na yëf yi am na nakari na ko naam, waaye nag li ma gis daal mooy jëfi ñaaw yi ma ngay woy gannaaw kàdduy tuuma ci wàllu ger. Ñoom ñooñu nekk cay juge ca Conseil constitutionnel, waaye tamit ba ñu dàqee élection présidentielle daal yëf yaa ngay woy ba tey. Zahra Iyane Thiam, ñu déglu ko ak Makumba Bey.
Loolu ñoom sàkk wuñ ko, du lu am, ñoo leen ci topp te dañ leen a topp ba sàcc këyitu ndaw si nga xam ne tabb nañ ko fa. Li nga xam ne bëggoon naa ko leeral ci lu gàtt loolu mooy benn, dégg nañ fi waa Takku Wàllu, waa APR yi ne ñun bëgguñu dem ak kenn, dañoo beddeeku. Ñëwati nañ ne ñoo leen topp di daw bay bëgg a dee. Loolu waxuma loolu, waaye gis nañ ne fexe nañu lu ne ngir reporter élection présidentielle yi ñu génn jàllul. Ñu ñëw accuser le candidat Amadou Ba bi nga xam ne moom moo jiite Jàmm ak Njëriñ, sosal ko ne dafa doon ger ay juge. Ñu génn ci loolu, Sénégal yépp.
Gis taxawaayu APR ci campagne présidentielle bi nga xam ne malgré tout jot na fi am. Donc ñii tey bu ñu ñëwee àttana wax lii ñu wax, àttana jëf lii ñu jëf, te du lenn lu dul wax lu amul ak sos, dama ne duñu bett. Lañu bëggoon lañu amagul ba léegi, te ci loolu lañu wéy di wut nuñ ko amalee. Ñoom ñoo xam lan lañu séq ak président Amadou Ba, ñoom ñoo xam lan lañ ko singalee. Mais li wóor mooy ñun jot googu dañ ko amul. Jotu dàggasante, teesante ak lëndëmal xelu sénégalais yi ak wax lu amul, amuñu ko. Jot bi ñu am mooy jàmm ak njëriñ ngir Sénégal, te loolu nag danañ ci taxaw, danañ ko dox, danañ ko wax. Leneen lu ci des nag, ñoom dañu nekk ci campagne ak ci lëndëmal xel yi. Wax dëgg Yàlla, ñun taluñu loolu. Nañ ñu bàyyeeg suñu jàmm, ñu amal njëriñ Sénégal, looloo ñu tax a jóg.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ab plainte ci ndodd journaliste bii di Adama Gaye, ki ko amal di député bu Pastef bii di Abbas Fall, dafa nag wax ne Adama Gaye dafa yëkkati ay kàddu teg ko ci ay ndoddam, ne daal dafa daal di encaisse 5 milliards ci ay espagnol ci mbiru ASER, di Agence sénégalaise d'électrification rurale, ngir daal ne na Jean Michel daal di écarté AEE Power Sénégal. Plainte bi nag li ko waaye tamit ba tey directrice bu publication bu quotidien Le Dakarois, moom it dañ ko daal di plainte ci yëf yi. Jéggi Diop ma nga ca garde à vue gannaaw bañ ko dégloo ca Division des investigations criminelles. Moom mi nekkoon directrice bu promotion économie sociale ak solidaire nag, li ñu koy toppee mooy dal di lubal lu askan wi moom. Waaye tamit suñuy confrères yu Seneweb daal ne responsable bu Alliance pour la République da moom dinañ ko présenter procureur tey jile. Ñu daal di dàq kii di Ansoumana Dione postam boobee ca conseiller ministère de la Santé ak Action sociale. Président association buy taxaw ñi nga xam ne dañoo daal di amee feebaru xel daal di dal ci ministre de la Santé ci ba ñu màggal ci àddina bi wërgu-yaram ci wàllu xel. Ansoumana Dione ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Directeur général bu action sociale Boucar Diouf daf ma yónnee message, mu ne ma nekkatuma conseiller après bu ma duggati direction générale bu action sociale. Bi ma ko waxee, ma ne ko d'accord, jël naa note. Mu ne ma merci, ma ne ko je vous en prie. Man ba may signé contrat ministère de la Santé, du moom moo ma ko signé. 2020 laa dugg ministère de la Santé, te kilifa yi ñoo ko sàkk woon. Moom ba ma recevoir fan yii passé, daf ma ne ma soxla naa sa xam-xam, bëgg naa nga continuer di ma conseiller ak di conseiller sax yeneen directeurs yi fi nekk. Bi mu koy wax ci réunion de coordination la ko waxee woon. Waaye su fekkente ne moom dafa jàpp ne damaa ŋàññi ministre bi, te man wañu ma ŋàññi ministre bi, bu ma duggati foofu noonu. Te xamul ne man ba may ŋàññi ministre bi, président Assam moo ŋàññi ministre bi, te loolu dara du ko dindi. Waaye nag ñoom seen bëgg-bëgg ak xëy na suñ bëgg-bëgg, ñun xëccewuñu xaalis. Bu dee xaalis da nañ jël lépp. Man xaalis soxaluma, man nit ñi ñoo ma soxal. Man ñi amee feebaru xel, li ma yitteel mooy suñu structure bii nekk Kaolack tey toppatoo ak yelleefu ñu amee feebaru xel, te ñu ngi koy def ci liggéey bu ëpp solo. Ñoom xëj na ñoom la ay poste tiital, ñoom la xaalis tiital, ñun xaalis yitteeluñu. Nañu jël lépp.
Ñu waxtaanee ba tey wërgu-yaram ñi amee feebar yi gët, lu ci mel ne cataracte ak yeneen. Daanaka yëf yi mu ngay yokk, ndax Sénégal jamono jile am na 600,000 ci ñoo xam ne daanaka seeni gët neexul, waaye tamit am na 170,000 ci ñu dul gis wala ay silmaxa. Loolu nag mun naa sax yokk fi ak 2050. Leeral ak Babacar Diouf.
Xayma bi dafay tiitloo nit. Fi mu ne nii, ñi nga xam ne ñu ngi am problème mu bët ci Sénégal dépassé na xaaju million. Situation bi nag mën naa yokk ba ñetti yoon fii ak atum 2050. Madame Ba de Sightsavers Sénégal.
Pas seulement régional. Et l'on estime que
Situation feebaru bët yi ci àdduna bi dafa doy waar, te bu ñu deful dara fii ak atum 2050, li ñu am ni dinañ ko am ñetti yoon. Ci Sénégal rek, booy xool ñi nga xam ne ñoo fi am feebaru bët toll nañ ci 600 000. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo silmaxa toll nañ ci 165 000.
De prendre des mesures afin d'éviter toute situation aggravante.
Ci Sénégal, cataracte ak glaucome ñoom lañ gën a joxoñ baaraam mu tuuma ci liy indi problème mu bët.
Cette prévalence serait construite autour de causes dominantes que sont la
Li indi feebaru bët yooyu, liñ ci gën a nemmeeku moo di cataracte, moom Moo ci ëpp lu muy lor, tegu ci glaucome.
0 cause 0,16%, etc. À l'instar de la
Ren ji ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu wërgu yaramu bët yépp, ñoom ñoo daje woon ci Bambey di fi xayma mbir mi ni mu toll pour mën ci indi ay saafara.
Ci société yi fi nekk wala ci gouvernement bi, loolu tamit defan plaidoyer bi. Journée yu mel ni journée yu plaidoyer la de mobilisation de ressources pour ñi mën a financer la santé oculaire, parce que bët mooy nit.
Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf foofe ca Bambey, 13 simili moo fa tegu ci 8 waxtu.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Marché wu matériel handling foofe ca AIBD, ñu nag classé ko secret défense. Ministre wala ki fi nekkoon ministre des transports aériens weddi kii di El Malick Ndiaye. Doudou Ka dafa jàpp ne moom di ministre bii di El Malick Ndiaye dafa rek nekk ci campagne daal di tuumal tuuma, waaye tamit di wax yoo xam ne amul. Mu sax yokk ne moom di El Malick Ndiaye xamul sax ni ñu war a yoree lu ñëpp moom. Leexaleeg Abdourahmane Diallo.
Ci ab conférence de presse parti bii di PASTEF, jëwriñ bi yor wàllum infrastructure daal di ñaawlu ab marché bi nga xam ni dafa amoon ci AIBD mu jëm ci pousse-pousse yi ak xeet gi ni mel. El Malick Ndiaye joxoñoon baaraamu tuuma Doudou Ka.
Nga ñëw di jënd matériel handling, maanaam bu ngeen demee aéroport, yéen ñi fay voyager, chariot yi ñu utiliser, xeet yooyu, ñi évaluer ne 8 milliards lan soxla. Yow ministre bi nga ne non non, je vais acheter valeur 23 milliards. Waaye jënd matériel pousse-pousse, nga ne da nga koy def secret défense. Ñi dem ba fexe ba li jënd seen cachet secret défense ne ko ci teel ma tudd ko ci rajo bi, xëy 2 jours après ñu ne ma waa ji dawoon.
Doudou Ka di xamle ni li ñu ko waxal dara du ci dëgg. Mu bind ni ci page X am ak Facebook am mësul signé ab contrat bi nga xam ni dafa jëm ci njëndum pousse-pousse ak xeet gi ni mel ci juróom benn aéroport internationaux yu nekk ci Sénégal. Te sax bi mu nekkoon ministre, loolu bokkuloon ci li nga xam ne wareefam la woon. Ki fi nekkoon ministre des transports aériens ci nguuru Macky Sall nee na problème bi nga xam ni moom la El Malick am mooy ñàkk xam. Ñàkk xam booboo waral muy jaawatle contrat militaire bi nga xam ni secret défense la yàgg doon ak contrat public yi nga xam ne mën nañ ko def secret défense.
Mu ngoog Abdourahmane Diallo. Ñu tali Thiès, bëri na quartier yoo xam ne mën na mee ko wala ndoxu taw mee ko nangu gannaaw taw yu métti fa daal di jaar ni ki démb ak tey ci suba. Waaye tamit télé yu bëree bëri daanaka ndoxu taw mee ko daal di nangu ba kenn mën a fa jaar, waral nag ba embouteillage daal di fa bëri lool. Am sax daal ñoo xam ne mënuñoo fexe daal ba wutali fa ñu bëgg a jëm. Askan wi nag di ut wàllu, maire yi ba ne dinañ ci indi ay saafara. Cheikh Anta Diop.
Quartier yu bëri fii ci diwaanu Thiès de, ndox mi fi wadd bari lool ba tax ne tali yu bëri de kenn mënu faa jaar. Ñu gis ne ndox mi daanaka dafa gas tali yi. Ñu ci bëri de nee nañu pax yi nga xamante ne am na ci tali yi yàgg na fi lool. Cheikh Mbaye ñu ngi ko fekk fii ci buntu këram ci quartier bi ñuy wax buntu dem.
État tali bi metti na trop, surtout nawet bi, ça pose problème. Maire yi duñu mën a dem marché, xale yi école ubbi na, dañuy am problème pour jàngi. Carrefour Madina Fall, Balabé, Diamaguène, ainsi de suite, ñëpp fi la ñuy jaar. Donc bu fi bloqué rek, c'est des problèmes. Kamb yi day def ay 1 mètre et quelque, bu ci oto duggee day surux, wala moto bu ci duggee day surux.
Lu nu mel moo am ci xàll wi ñuy wax Lat Joor, romb nag lycée Jules Sagna.
Depuis nawet ba tey fii noonu la mel, day indoone di indaale ban boo xamante ni oto du fi jaar, nit du fi jaar. Xoolal Jules Sagna, nawet bee daaneel miir bi nii, taw bi.
Meeru Thiès di docteur Babacar Diop doon wër mbedd yi nag, doon xool jafe-jafe yi. Moom de gis na ne fii ci diwaanu Thiès de, lu ñuy wax voirie urbaine, lu ci bëri dafa yàqu.
Yoon yëpp dañu yàqu au niveau de Thiès, c'est devenu même un débat partout. Je suis interpellé. Li ko indi nag aussi nawet bi la. Ñun daaw amoon nañ benn convention ak FERA bu toll woon ci presque 150 millions pour yoon yi yàqu yu demee nii, ñu jël ko en charge. Bi ñu demee bi ci digg bi, pour des raisons yoo xam ne jusqu'à présent wax dëgg Yàlla mënuma ko xam, FERA revenir ci en arrière. Et ce qu'il y a tooguñu, mais c'est question yu xaw a cher la.
Ba tax waa Thiès nag ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina jëwriñ ñi nga xamante ne moom moo yor wàllu infrastructure transport, mu nag wàllu waa Thiès ngir ñu mën a defaraat tali yu bëri yàqu yi nekk fii. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
RFM Sport.
Tàggat yaram na ci ànd ak Papa Malick Diaw.
Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaaru tàggat yaram mi ñuy tàmbalee qualification Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025. Ni ki jeudi gi ci veille de match bi, daal dinañu amal li nga xam ne moom moo di conférence de presse d'avant match, àndee ko ak Pape Thiaw, moom mi nga xam ne ñëwoon na fa ànd ak kii di Teddy Pereira ak Moussa Niakhaté. Dellu si ci compte rendu li nga xam ne moom moo di conférence de presse boobu, ñu ànd ceeg Oman boobu.
Donc je tiens à saluer un grand homme.
Waa li may njëkkee d'abord moo di jaajëfal ku mag, ndax wax dëgg Yàlla mbégte képp moom laa am ci Liggéey ak grand monsieur bi mu doon, coach bi mu doon, moom mi Aliou Cissé.
Mais surtout le coach Aliou Cissé.
Ni le coach par intérim Pape Thiaw daal di tàmbali traditionnel conférence de presse avant match bi war a am suñu digganteeg Malawi, mu ànd ceeg Moussa Niakhaté ak Teddy Pellerin.
Je tiens à remercier celui qui a
Damay jaajëfal kon bu baax a baax ki nga xamee ni exemple la woon pour man, waaye ki nga xamee ni moom moo créé équipe bu Sénégal bu solide, solidaire, rawatina nag xarañ, équipe bi nga xamee ni moom moo dajale ab groupe ba pare qualifié ci compétition bu mu munti doon, waaye itamit vibré loo Sénégal yëpp ak étoile bi nga xamee ni du ma sa fay. Kon wax dëgg Yàlla, li may wax rek moo di jërëjëf, jaaraama, albarka.
Jërëjëf, jaaraama et abarka.
Ginnaaw bi lay hommage bu mu defal Aliou Cissé nag, moom Pape Thiaw ñëwaat ci jongante bi nga xamante ni moom moo war a dox diggante équipe am bi di Sénégal ak waa Malawi.
Je pense que y a pas de match facile.
Waaw, defe naa ni match bu yomb moom amul, rawatina nag fii ñu toll nii ci footballu Afrique. Équipe Malawi bii nga xamee ni mi ngi fi depuis lundi, te loolu yi rek day wane ni ab résultat bu baax lañ fi bëgg a jëlee. Te itam ñoom jamono ji ñu ngi ci mujjanteelu place groupe bi te dañoo soxla poñ, waaye nag poñ yooyu ñun ñoo leen ko gën a soxla, te ñu ngi liggéey pour que wax dëgg Yàlla public bi gën a am confiance ci ñun. Te lii defe naa ni opportunité la ñu jouer ci kanamu suñu public. Suñu exploité daal suñuy occasion, defe naa ne dina doon match bu yomb, su ma ko mënee wax noonu, donte match bu yomb moom amatul.
Moi, pour moi, la pression, je le.
Man ci sama jëmmi bopp, pression bu ma mënta gis dama koy positiver ci saa si. Xam naa ndaw yi ma yore, xam naa li ñu mën a def, te ñoom xam nañu loolu. Moo waral ñu am envie wane ni wax dëgg Yàlla Sénégal ba woon mi ngi fi ba tey, ci noonu qualifié ci nu mu gën a gaawee ci phase finalu Coupe d'Afrique bi ñu jëm.
Qualifié le plus rapidement pour cette phase finale.
Mun nañ jàpp ne kon Pape Thiaw, Teddy Pellerin ak Sadio Mané ak ñi mu àndal daal dinañu noppi bu baax a baax ngir rek jongante ak waa Malawi, wala sax ñu jàpp ne ab groupe bu ñu yeesalaat ñeel football bu Sénégal.
Omar Mbow ci boobee conférence de presse, comme ni ma ko waxee, wéetu ca woon ndax ki nga xam ne moom moo di Moussa Niakhaté itam di défenseur central daaloon dina fay teew. Moom nag daal dinay tontu ci li nga xamee ni moom moo jëm ci public bi ak li waral mu daal di am li nga xamee ni moom moo di présence bu faible ci wàllum gradin yi. Moom tontoom lii la, ñu daal di koy teewlu.
C'est vrai que l'accessibilité au stade n'a jamais été simple et forcément je pense que ça.
Waaw, dëgg la ni ñëw ci stade bi moom lu jafe la, te itam loolu yombul, te defe naa ni loolu itam enjeu la. Dëgg la itam ni suñu ñaari match nul yu mujj yi, loolu am na lu mu indi suñu digganteeg public bi. Waaye football moom, saa su nekk rek da nga ci amal ay jàngat, jàngat yoo xamee ni moom moo lay servir ak expérience ci jongante yi ngay dem ci kanam. Waaye nag jamono ji li gën a jàmp moo di faaw ñu gañe, te ñun joueurs yi xam nañu jamono ji responsabilité bi nga xamee ni am nañu ko, moo di am ndam ci kanamu suñu public, public boo xamee ni da ngay jouer façon bu war a mun a tax ñu yëg seen bopp, gis football bu xarañ, te itamit mën leen a yëngal ci li nga xamee ni moom moo di gradin yooyee ñu nekk. Waaye li gën a am solo moo di wax dëgg Yàlla gagné, te am nañ détermination bu dëgër pour am ndam boobu. Defe naa ni nag dinañu am match bu metti, ndax combat la nar a doon. Équipe la boo xam ne dafay ñëw fii pour xeex, dina doon xeetu match bu ni mel, te bu boobaa ñun suñu bopp ñoo war a wane supériorité bi ñu am.
Laisser son cœur sur le terrain. Donc voilà, ça va être ce genre de match et ce sera à nous de montrer notre supériorité.
Gannaaw conférence de presse d'avant match bi, groupe bi daal dinay amal itam séance d'entraînement bu mujj laata muy jo laata jogante gi nar a dox ci digganteem ak Malawi. Boobi séance d'entraînement sax dañu ko daal di tijji 15 simili yu njëkk yi pour li nga xamee ni moom moo di presse bi. Kon rendez-vous bi ni lay daal di demee ni ki àjjuma ji ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio, Sénégal Malawi, 19h, ngeen mun ko teewlu ci rajo Futur Média. Waaye nag ñu jàpp rek ni match yi ci poule boobu daaloon dinay tàmbali ni ki jeudi gi, tax Burkina Faso moom ak Burundi la doon jonganteel, daal di koy daan 4 bal ci 1, ba tax na jamono ji ñuy wax ak yéen ak ndam lool yi étalon yi daal di am, ñoom ñooy nekk ci bopp poule boobu. En attendant Sénégal di jongante ak ki nga xam ne moom moo di Malawi. Yeneen résultat sax daal dinay am ci li nga xamee ni moom moo di Afrique ba tey ci wàllum qualification yooyu ni ki jeudi gi. Bokk na ci Algérie mi nga xam ni kon dafay daal di daan Togo 5 bal ci 1. Tembo ci diggante Ghana ak Soudan mi nga xam ne kon Ghana ba tey ñoo ngay daal di wëy di amee ay jafe-jafe. Mënees nañu jàpp itam RD Congo bi nga xam ne kon dafay daal di daan Tanzanie 1 bal ci 0.
Ca bitim réew, ñoom ñu nga doon doxal li nga xamee ni moom moo di Ligue des Nations. Bokk na ci jogante ya gënoon a fës li nga xamee ni moom moo di Angleterre mi lajj ca dëkkam gannaaw ma ko Brest fekk see daan ko 2 bal ci 1. Ki nga xam ne moom moo di équipe de France moom dafa daal di fekki Israël daan ko 4 bal ci 1, ak buteur yi nga xamee ni kon ñoom ñooy daal di doon Camavinga, Nkunku, Guendouzi ak Barcola. Mënees nañu jàpp itam témboo gi ci diggante Italie ak Belgique. Ñoom dañu daal di nul, ku ci nekk am ñaari but. Jeexal tàggat yaram ak làmb. Ni ki jeudi gi, acteuru làmb yëpp, moo xam communicateur traditionnel, association des lutteurs en activité ba ci association des promoteurs, dañu daje woon gannaaw ba nga xamee ne ministre des sports moo woote woon ca siège bu ministère bu zone B. Moom Khady Diène Gaye waroon nag tabb li nga xam ne ni moom moo di président CNG bu yees peq, waaye nag loolu yi daalul am. Ci noonu dafay daal di invité association yi rek ngir ñu daal di koy indil listu ñetti candidat yoo xam ne ni foofii lay daal di sukkandiku daal di tabb président CNG bu yees bi, président boo xamee ni benn at moom mooy doon mandaawam, te loolu yi mardi la ko bëgg a amal. Ñu teewlu ko ci micro Aba Bayo.
Lu tax ndaje bi nag? Ndaxte CNG bi nga xamante ne moom la état dënk pour mu def promotion ak développement de la lutte, seen mandat bi dafa jeex depuis fin septembre bi ñu génne. Ci 30 septembre bi la seen mandat bi jeex. May fàttali ne au mois de mars, fin mars, seen mandat CNG bi jeexoon na itamit, mais kilifa bi nga xamante ne moom la ñu tegoon fii ci kaw bopp dafa décidé woon prolongé ko ba ci mois de septembre bi. Léegi nag jeex na. Fu mu nekk ni foog ñu dem nag ci renouvellement CNG bi, instance bii nii, te foog ñu tànn. Tànneef bi nag, état du Sénégal, te man mii maa nekk ci kaw boppu administration du sport bi, man maa am prérogative bi tànn ki nga xamante ne moom moo nar a diriger CNG de lutte bi. Ma ne nag xëy na gannaaw am naa prérogative, mais man duma ko doxalee noonu. Man dama bëgg a demee ak une démarche inclusive bi nga xamante ne kilifa réew mi mooy le chef de l'État. Ñoom ci démarche inclusive boobu noonu lañ ñu tënk. Naa leen nag dig daje mardi bi, incha Allahu rabin, talaata bii di ñëw, heure bi xam naa ne après dinañ leen ko communiquer, incha Allahu rabin. Fas yéene ma jébbal benn liste trois personnes laa leen wax, nga xamante ne buñ ko fi indee ci liste boobu, man ci lay sukkandiku daal di tànn ki nga xamante ne moom la ñu fas yéene dënk le CNG de lutte pour un mandat d'une durée d'un an. Te mandat boobu itamit, buñ koy joxe itamit, dañ koy assortir ak benn convention d'objectif. Comme ça ki nga xamante ne moom lañ fiy tegi, ci loolu lay tënku pour daal di liggéey. Te bu mandat wam ba jeexee, incha Allah itamit, ñun ci la ñuy mën a sukkandiku ji pour def une évaluation.
Mu doonoon Khady Diène Gaye, ministre des sports, kon ci li nga xamee ni moom moo di président CNG bu yees peq bi nga xamee ni war na koo tabb ni ki mardi ji. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram. Pape Malick Diaw ngeen ci àndaloon. Bàyyi li ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Jaajëf Pape Malick Diaw. Ñoo ànd ak Anna Rocha ci xibaar yi ñel caada yi.